Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul moom, di julli di sëlmal ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyuk lislaam, nuyuk waa àjjana, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ci suratul Qasas, ñu tolloon ak yéen ci laaya numéro 56, muy numéro verset 57. Laaya gi tàmbale woon nañ ko démb, waaye sax àggut. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci verset bi: audu billahi min alshaytan arrajim. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Borom bi mu ne: innaka, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak képp kuy wax ci diine, laa tahdi man ahbabta, duut ne yow yaay jubal ku la soob, walakin Allaha, waaye Yàlla mi suñ boroom ñun ñépp, yahdi, mooy jubal, man yashaau, ku ko soob, wa huwa, moom Yàlla day, a'lamu bil muhtadin, moom moo gën a xam ñi nga xam ne ñoom ñoo way jub yi, ñoom ñoo jaar fi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Wa qaalu, ñu ne, inna tabi'il huda, buñ toppee njub. Wa qaalu, gaaya lay wax, waa Màkka, maanaam yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan sonn lool ci jullit ñi baax, daf daan sonn lool ci nit ñi gëm, surtout waa Màkka ñi nga xam ne ay njabootam ñoo fa nekkoon. Da daan xar tànku tubayam, takk ndiggam, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, muy waare, di wax ak ñoom ngir ñu bàyyi liñ nekk, daal di fekk si li nga xam ne mooy Yàllaa ko yonentam. Lu ne mu dugg ca, lu ne mu koy def, ba sonn ci lool lool, ñu xooj ñu ko ci xas, di ko ci lu ne ñu ko koy wax. Bi leen yonent bi alayhi salaatu salaam nag di waar, bokk na ci wax yiñ ko daan wax mooy wax ji, mooy waqaalu, borom bi ne yéefar yi day dañ doon wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: inna tabi'ul huda, bu ñu toppee njub gi nga ñuy woo, maaka, ànd ceeg yow, kon day su boobaa no taxattafu min ardina, kon dinañ ñu boom, fekk si ñu fii ci suñu dëkk bi, daal di ñuy boom, fitnaal ñu, nangu xéewal yi nga xam ne si lañ ne. Waaw, maanaam ñoom nanguwuñoo topp lislaam, nanguwuñoo topp alquran ak sunna, nanguwuñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lu ko waral? Ndax seeni intérêt, seen xéewal yi leen borom bi tabaaraka wa taala defal ci biir dëkk bi, xéewal yooyu la ñuy bañ a perte. Moo tax ñu ne ko: inna tabi'al huda maak, bu ñu bàyyee li nekk nii ànd ak yow ci li ngay woote, maanaam topp la ci sa alquran ak sunna ji ngay woote, bu boobaa day no taxattafu min ardina, bu boobaa kon dinañ ñu attaqué, nangu xéewal yi ñu nekk, daal dañuy buum, te loolu moom du mën a nekk. Waaw, su lii nag, wax ji nag, am na si ñoo xam ne gisin boobu la ñuy demee tey. Moo tax aaya yi nit génération bu njëkk ba la doon waxal, waaye ba tey day valable, ndax am na ba ñoo xam ne ba tey noonu nii la ñuy dunde, nii la ñuy dunde. Maanaam suñu borom tabaaraka wa taala, xéewal yi mu leen defal ak wërsëg wi leen borom bi tabaaraka wa taala defal, ñoom dañoo waroon wëlbatiku sant suñu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yooyu. Xéewal yi waroon leen ñu gën a mën a yóbbee ñu gën a nekk ci mbiri suñu borom tabaaraka wa taala, waaye seeni intérêt personnel, ragal gi ñuy ragal a perte xéewal yi moo tax duñ mën a wax dëgg nit ñi. Ragal gi ñuy ragal a perte xéewal yi Moo tax duñ mën a nekk ci dëgg. Yow boo leen di waar ci diine original, diine alquran ak sunna ju set wicc bu tukkee na ko yonante bi alayhi salaam daa dunde, loolu du leen arrangé ñoom. Loolu du leen arrangé, ndax boobaa intérêt yi jóge ci doomu aadama yi di ñëw ci ñoom léppay dagg. Intérêt yi jóge ci doomu aadama yi di ñëw ci ñoom, intérêt yi nga xam ne moo defar ñoom seen àdduna tey jóge ci doomu aadama yi te kenn si ñoom liggéeyul fenn, intérêt yooyee léppay dagg, léppay dagg. Loolee moo tax ñoom daawa boo xam ne maanaam ak woote goo xam ne ci Yàlla ak yonantam képp la jëm, woote goo xam ne ci Yàlla ak yonantam képp la jëm, woote googu bu ko nit ñi wuyoo dañuy yeewu, te buñ yeewoo, bu ñu yeewoo dootuñ nangoo topp kenn ci lenn fenn. Te bu boobaa ñi nga xam ne xëy na seeni teraangay àdduna ci nit ñi lay jóge di dem ci ñoom ci turu diine, seeni teraangay àdduna ci nit ñi lay jóge di dem ci ñoom ci turu diine, bu boobaa loolu day ñàkk, loolu day daal di dog. Moo tax njub gi nga xam ne waxkat bi da koy wax te di ko delloo ci Yàlla ko yonantam képp, di delloo di xippi bëtu nit ñi, di leen xamal ne ak topp ak woomatu ñeel na suñ boroom ak yonant bi képp. Yàlla moo wax ci alquran mu ne wa man yuti llaha man yuti rasula faqad ataa allah. Képp ku topp Yàlla day, képp ku topp yonant bi day, kookee moo topp Yàlla. Maanaam képp ku topp yonant bi kookee moo topp Yàlla. Yàlla daal di waxaat ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa atiu rasula wala tubtilu, atiu llaha wa rasula wala tubtilu amalakum. Suratul Muhammad. Borom bi tabaraka wa taala dafa woo jullit ñi bañ wuyu ko, mu ne ragal leen Yàlla, su ngeen ca paree nag topp leen Yàlla ak yonantam te bu leen yàq seeni jëf. Topp leen Yàlla ak yonantam te bu leen yàq seen. Loolu wax ju leer la. Ragal Yàlla ci jëf ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Bu fekkee nag dafa am koo war a topp ci diine, borom bi tabaaraka wa taala nee na nag doon yonant bi ak borom bi tabaaraka wa taala, maanaam na doon yonant bi ak borom bi. Bu fekkee nag suñ borom tabaaraka wa taala kooku mënoo caa jote, waaye danga koy jaare ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seeni jëf, maanaam bu leen yàq seeni jëf di fi bàyyi Yàlla ko yonantam di dem di topp ñeneen, donte ñooñu dañ ne yoo yaay, dañ leen di woo ci Yàlla ko yonantam, dañ leen di woo ci Yàlla ak yonantam. Maanaam diine lislaam ab yoon la, ñun ñëpp dañoo nekk ci tukki. Ana fuñ jëm? Ci Yàlla lañ jëm subhaanahu wa taala. Ana wan yoon la ñuy jaar ngir egg ci Yàlla? Yoonuk lislaam, yoonuk jëfe ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Ana ku ñuy wan yoon wi? Kan moo ñuy dawalal? Kan mooy suñu guide? Yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Lislaam lii dong la, te boo duggee ci bàmmeel lii képp it lan lay laaj. Waaw, yow da ngaa nekkoon ci ab tukki, waaw, ana foo doon jëm? Ci Yàlla laa jëm subhaanahu wa taala, ndax ci Yàlla la ñu jógee te ci moom la ñuy dellu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fi mu ne nii ñoo ngi ci tukki, yonante bi alayhi salaam noonu la ko waxe, danoo nekk ci tukki fi mu ne nii. Waaw, am na ñu ñuy jiitu, ñun ñëpp dinañ ci topp daal di dem. Kon boo duggee ci bàmmeel, ana luñ lay laaj? Yow da ngaa nekkoon ci ab tukki, waaw, ana foo doon dem? Ci Yàlla laa doon dem subhaanahu wa taala. Ana wan yoon nga doon jaar? Yoonuk lislaam. Yoonuk lislaam mooy lan? Mooy jëfe ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem, taxaw ci julli. Yoonuk lislaam daal man laa doon jaar, mooy jëfe diine Yàlla laa doon jaar. Waaye yoon woowee, ana ku la ko kan moo la doon jiite, kan moo la doon guider, ana ku la doon tegtal di la won yoon wi naan la nii ngay jaar ak nii ngay jaar? Kookee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amul keneen, amul leneen beneen laaj buñ lay laaj ci biir bàmmeel lu wëlis loolee. Kon gaa yi lii la ñu waxoon yonent bi ne ko ñun daal xam nañu li ngay wax yëpp dëgg la, waaye buñ la ci toppee duñ arrangé, suñ intérêt yi dañ koy ñàkk. Suñ borom tabaaraka wa taala mu ne nag awalam nu makkin lahum xaraman aminan. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne waaw, waa Màkk yii di wax wax ji ak ñu mel ni ñoom, suñ borom mu ne xanaa du man Yàlla maa leen xéewalal kaaba gii def ko ci seenub dëkk muy ab warma ñël dëkk bi, ah, ma jël kaaba gi daal di koy sécuriser, daal di araamal mbooleem doomi aadama yi ñu fii sax rëbb am picc. Maanaam tuur deret dafa araam biir Màkka, maanaam li wër xaram bi, li wër kaaba gi, tuur fa deret da caa araam. Maanaam rey fa am picc sax wala ab melentaan sax dafa araam, dafa araam. Borom bi da ko sécurité, ku fa dugg day am sécurité. Rey fa nit, maanaam dugal fa armu sax dafa xaraam ci lislaam. Moo tax borom bi mu ne waa Màkka yii day jàpp gi ñu jàpp seeni intérêt tax nañu bañ a topp yonent bi. Te borom bi tabaaraka taala nee na xanaa ñoom xamuñ ne maa leen defaral kaaba gi def ko seenub dëkk. Waaw, Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Te xam nga ne Màkka dëkk la goo xam ne ay xeera fa ne ak i montagne, kenn mënu faa bay dara. Ànd ak loolu mboolem xéewali àdduna bi, mboolem meññeti àdduna bi, mboolem firwi àdduna bi dafay ñëw bu ñoree. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne rizqan, loolee ak xéewal la, min ladunna, gu tukke ci ñun Yàlla. Walakin akthara naas, waaye li ëpp ci doome, walakin aktharahum, waaye li ëpp ci ñoom ñooñee, laa yaalamuun, xamuñu li nga xam ne mooy xéewali Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla suñu borom mu ne wa kam ahlak naa, ñaata rek, ñaata min qaryatin ci ab dëkk, ahlak naa lañu alak. Borom bi tabaaraka wa taala nee na ñaata ci ay dëkk, borom bi nee na man Yàlla alak naa leen, yoo xam ne batirat maishataha, dëkk boo xam ne dañoo nekkoon ci seeni xéewal. Waaw, dëkk boo xam ne xéewal ga dafa nekkoon bari lool. Ànd ak loolu ñoom biñ tooñee, bi ñu lànkee bañ a topp Yàlla, suñ borom wàcc na seen kaw ab mbugal, alak leen ñoom ñëpp. Fa tilka masakinuhum, suñ borom mu ne seen dëkkuwaay yaa nga nële, lam tuskam min baadihim illa qalila. Ñoom dëkk boobee ma alagoon, ànd ak seen xéewal yu bari yëpp, ma boole leen ak seen xéewal yëpp alag leen, seen kër yeeg seen dëkkuwaay yaa nga nële ba léegi kenn dëkk gu ko lu dul lenn ci ay doomu aadama yu néew. Wa kunna nahnul waarisiin, ñu mujjee nag nun Yàlla ñu mujjee daal di wuutu waa dëkk boobee ca seenub dëkk ñoom. Wa maa kaana rabbuka, sa borom yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut muhlikal quraa di alak ab dëkk, xatta yabaata fi ummiha rasula, lu dul ne dafay yebal foofee ab waaraatekat bu leen di waar, dafay yebal foofee ab yonante boo xam ne dafay nekk di woote. Borom bi tabaaraka wa taala ci lu njëkk ak ci lu mujj, jamono yonante yi ak bi fi yonante yi jógee. Bu fekkee jamono yonante yi, borom bi tabaaraka wa taala nee na wa ma kaana rabbuka muhlikal qura xatta yabaata fi ummiha rasulan. Yonante bi nee na, borom bi tabaaraka wa taala nee na, man Yàlla duma mbugal benn dëkk, duma wàcce ab mbugal ci benn dëkk lu dul ne dinaa fa yónni ab yonant mu leen di waar, di leen xamal alquran ak sunna, di leen xamal diina Yàlla. Bu ñu lànkee nag bañ koo topp féttéer, borom bi ne ma wàcc seen kaw ab mbugal, ñoom ñëpp ñu faatu. Noonu it ginnaaw yonante bi ñu jeexee it ba tey suñu jom Yàlla tey borom baa ngi def loolu. Mooy Yàlla tabaaraka wa taala du mbugal benn dëkk ak bu mën a doon Sénégal ak feneen fu dul Sénégal. Amul benn dëkk boo xam ne borom bi dina ko alak lu dul dafay yebal ab waaraatekat boo xam ne dafay nekk di leen waar. Waaraatekat te mën nañoo dëkk ca dëkk ba, comme mën nañoo jóge feneen ñëw ci dëkk ba, waaye faw mu yebal fa ay nit ñoo xam ne ñoo ngay waar nit ña, ñoo ngay wax ak nit ña, njëkk mu leen di alak. Bu ñu lànkee nag, borom bi wàcc seen kaw mbugal. Nee na yonante yooyee, ndaw yooyee, yatlu alayhim ayatina, nee na waaraatekat bu ñu demee ci dëkk ba dañuy jàng ay Yàlla yi, di jàng alquran te seen kaw, di leen ko firil. Wama kunna muhlikil qura, borom bi nee na dunu sax alak benn dëkk illa wa ahluha zalimun, lu dul ne waa dëkk boobee ñoom ay bokkaalekat Yàlla la ñuy doon. Waaw, suñu borom tabaaraka wa taala mu ne benn garantie moom am na, muy benn dëkk ci kaw suuf, borom bi nee na ñun duñ ko alak, ñun Yàlla duñ ko alak lu dul ne dëkk boobee dañoo nekk ci bàkkaar yi bokkaale suñu borom tabaaraka wa taala, ba bàkkaar yi bokkaale ba daal di jéggi dayo. Borom bi nee na ànd ak ñu leen di waar ñu lànk, suñu borom tabaaraka wa taala nee na ñu daal di wàcce seeni kaw ay mbugal, daal di leen alak. Yal nañ ci Yàlla musal subhaanahu wa taala. Kon bokkaale, mbokk jullit ñi, mooy bàkkaar bi tax suñu borom mën a alak ab dëkk. Bu fekkee ne waa dëkk ba ñoo ngay suux nuuru ci bokkaale Yàlla tabaaraka wa taala, di jël àq Yàlla yeeg cëru Yàlla yi di ko jox yeneeni doomi aadama wëlis suñu boroom, ànd ak loolu waaraatekat yi di waare nit ñi, di wax di ko delloo ci alquraanu Yàlla ji, nit ñi lànk, loolu la muy jur mooy alkane suñu borom lay jur léegi ci aw askan. Yàlla na ci Yàlla musal te delloo ñu ci tawxiid, delloo ñu ci alquran ak sunna ju leer nañ. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu teg suñu baaram foofee ba suba ak jàmm.